Basi duñu naan lu gëm lii la Yàlla may ku ko Yàlla may doo xeere yaa xalifa, yaa xalifa.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar yéen ñëpp. Xam naa tey suñu plateau ñu ngi fi dalal ku ñuy wax Adja Binta Diop, di doom ci Serigne Arona Diop mi waral gàmmu Saxbaan bi ñu demal incha allah. Xam naa dañ koy bàyyi soxna si rek mu présenté wu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal, di ñaan Yàlla weer bi Yàlla nañ ko teewe at yu bari bari. Yàlla may ñu fekkee, fekk may nu tal, ñu yàgg ko taxawee si kàttanu Yàlla ak yërmandeem si barke góor gi waral guddi gi. Ndax weer yi wax dëgg Yàlla moo ko tànnoon di weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu fonkoon ko lool nag. Ñun bi nekk ay tuut tànk dañu génn rek fekk bu ñu jàngee Alxuraan ba pare, ñu naan tey jii kat bisu góor gi la, xam na woon sax ne soobaan ba xam ñu ko woon boobu nekk tuut tànk. Ñu jaraloon ko leneen, booba ay attaay lañ daan def ak ay meew. Ñu dem ba léegi nag mu am ay benn, macha allah, sët yi ak njaboot gi am si taxawaay bu ma sëkk. Ah, loolu nag ñu ñaan Yàlla si kàttanam mbaaxam, Yàlla na ko Yàlla gën a ful. Te lépp lu mu si am yiw ma fekk ko fa mu nekk ak soxnaam su tëdd sam ko àndaloon.
Macha allah, tabarkalla, am na solo. Ah Adja, bu ko defee rek lu lay laaj ci dundam, maanaam daal ci ay jaar-jaaram, est-ce que mën nga ñu see ñëwal tuuti rek ci jaar-jaaru Maam Arona ci dundam?
Waaw, jaar-jaar ba Arona moom yomb na wax, jafe naa wax. Waaye nag mën na ne yomb na si benn côté. Dañu juddu gimmi rek mu xamal nu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Macha allah.
Ndax comme ni ko maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy waxee ne si Hadji Malick daan wax ne njaboot gi, xale yi, balaa ñu leen di jàngal xamal leen kuy Yàlla. Waaye Arona dañu gimmi rek mu xamal kuy suñu borom.
Macha allah.
Ba tax ñun Yàlla bindee nii ñu mel nii si dëggu nii rek, Yàlla dafa def bi ñu xàmmee rek mu xamal nu ni jullit du ragal, ragal yab Yàlla la. Sa Baye Arona Yàlla boole ko ak soxna su tedd soxna Marème Faye Diop. Ñu judd si cofeel. Suñu cofeel gii du caaxaan ak suñu cofeel gii dañ si juddu nàmp ko.
Macha allah.
Ndax kenn ku ne mën nga waatal ni sa jëmm mosoo fekke sama papa ak sama yaay fu nu werantee, mosuñu ko gis. Ñun njaboot gi mu jur saalika naka noonu, kenn mosu see werantee sa mag wala sa rak. Xanaa saa yoo xëyee rek di nga gën a sopp sa morom, di gën a bëgg sa morom.
Macha allah.
Mu am nag lu ma marqué lu nga xamante ni yenn saa yi damay toog di ko jooy. Sama papa bi nga xamante ni mi ngi waajal boromam pour wuyu ji ko, ma fa ñëw. Ba ma fa ñëwee, man nag benn sëtam Xadi Njaay ñu yendu fa guddi alxames. Mu ne nu Binta kaay leen ñëw, mu ne ma bësal sama tànk, ma bës, mu ne ma ah yaa ngi bës dara, ma ne ko waaw bës nañ de. Mu ne bu dara yëngu ma xam ne rek nguur ga départ na. Ma tiit ne ko papa lan la si fitam, te boobu mi ngi jeex tàkk macha allah, si fitam ak njàmbaaram tax mu ne bësal ko, ma ne papa lan la, mu ne déedéet, dama leen di wan rek ëllëg si biir bu ngeen daan seeti ku war a dem wuyu boromam ni ngeen koy seetee.
Wallaay.
Ndeysaan man a Xadi Njaay ak sëtam boobu nu yendoo fa bis boobu. Ah, mu dugg ci biir jàppa yeesal toog ñaanal ñu, ñaanal suñu waajur bu jigéen soxna Marème Diop li ngeer Fay. Sama yaay jooy, bi mu jooyee ma ne ko yaay lan la, kii moom kii waxtaan ni xam nga ne demul. Mu ni ma dama xam ne lu seen papa lu ma jiitoo ma rek man dinaa sonn. Xool loolu, xooloo ñun cofeel moo law ci njaboot gi ba ci sët yi.
Wallaay.
Xam nga man ñan laa sopp, sëtu Arona Diouf yi, xale yi vraiment cofeel googu moo law. Ñun suñu njaboot famille, macha allah, njabootu Arona sët yi doo xam kenn ku ne, doo xam ku si gën a bëgg moroomam.
Wallaay.
Loolu nag dañ ko doon ca sama yaay ak sama papa la woon. Bi sama papa dan bu ñu xëyee suba, sama yaay nee na ma suñu xëyee suba mu jox may dog, may nekk si ba man du ma wéet. Loolu tax mu ne su demee danaa wéet.
Xanaa loolu kan moo ko fi nekk def léegi? Loolu amatul. Ah, kon nag dañ koy ñaanal rek, incha Allah.
Amiin, amiin, incha Allah.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Yaay booy de, kàddu yi mu fi yëkkati am na solo lool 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 lool. Macha Allah, kàddu yi mu fi yëkkati yaram daw na. Macha Allah. Loolu day wane ni Baye Arona ab héros la woon. Di ko ñaanal rek fa mu nekk, Yàlla Yàlla yokk leeram ak soxnaam soosu di Mariétou Diop, macha Allah, tabarkalla. Bu ko defee ñuy ñëw ci ay, macha Allah, ci ay caractère, maanaam ci ay jikkoom. Te bu ñu doon xool bi la gën a marqué ci sa papa, ban nga doon wax tey?
Mooy joxe. Baye Arona wërsëg bu bari woon, waaye dafa bëggoon joxe.
Macha Allah.
Dafa bëggoon joxe, mouchoir la amoon. Amul woon kalpe, amul woon fu ñuy ay waxat yu denc xaalis, mouchoir la yoroon.
Ndeysaan.
Lu ko Yàlla jox sa la koy fas, ku gis mu may la si. Yàlla defoon na ko nag mu bëggoon, barewul woon lu muy bay, mais dafa bëggoon bay ñebbe. Ñebbe yooyu lu mu si jublu woon pour jox nit ñi.
Macha Allah.
Daan na nag Yàlla suturaal ko lu nawet ñàkk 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 moom day am ñebbe. Su ko defee mu def ko si porte bi, néeg bu nga xamante ne amul porte, amul dara. Jigéen ñi bu marché ñëwee ko ñu ñëw, Baye Arona ana ñebbe ji, dama la dugal. Foo mën jóge ba ñëw, yow yaa tibbal sa bopp, kenn du la tibbal.
Macha Allah.
Loolu lañu xamoon si moom. Mas na maa benn bis. Yére day joxe rek. Benn bis mu jóge jumaa ñëw toog foofu, benn gars yi ma Binta génn ma sama dara ji si biir. Ma yaakaar da koy sol, ndeke da koy joxe. Ma ne ko ah papa, boo xam nga nit mag kii ak caatam rek. Ma ne ko bataa bi kii wul de, mu ne ma joxeel ma. Xam naa li fi ne, génne ko joxe.
Macha Allah.
Wallaay azim. Ba mu ko génnee joxe ka, wallaay balaa àjjuma ñëw dafa mel ne gaa yi dañ leen yebal. Waaw, foofu ngay xamante ni góor Yàlla. Foofu ngay xamee mag ñi. Foofu ngay xamee mag ñi, macha Allah, seen ngëm-ngëm ci suñu borom. Man nee naa leen tarixa bi ak diine ji, lu ma ko jàpp dama koy xeex ndax sama waajur. Du moom, du soxnaam si tedd si.
Ndeysaan.
Sam papa nekkoon na nit ku nga xamante ne nii li mu gën a bañ rek ñu ne penc ma ñoo fay wax nangam, waaye kenn sañul wax nangam nangam. Gis nga bu soloo ba sol daraam ba génn, la nit ñi dañ bañ a wax ne si digg ba la jaar, looloo jafe léegi ci réew mi.
Wallaay.
Loolu nag boo gisee ñun xëy na neex ga du war si ñun sax si jigéen wala nu mën a mel, loolu moo ko def si njabootam yëpp, macha Allah, muy dëggu. Boo waxee mu ne ragal yab Yàlla li ngay waxaat. Jullit bu ragal yab Yàlla la. Ah, Baye Arona daal nit ku bëgg a joxe la woon, doole ja bariwul woon, waaye lu mu am da koy joxe, lu mu am da koy joxe. Bañ na ko musubaar la yore woon, koo mu fekk jox la.
Ah, loolu moom macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu daal xam nañ ko si moom. Waaw, di weeram bii nag tamit mu fonk la woon.
Macha Allah sax baay.
Li nga ma wax ma li beneen bi, Alxuraan ji, daaraam ji, li waral lépp tey muy daara ji. Ndax sam papa dafa nekk njirim, nekk baayo.
Macha Allah.
Mas na may wax ne ma Binta, mu ne ma ah, mu ne ma sama baay li ma xam ci mooy li ma fàttaliku ci moom mooy bi mu ŋàbbee sama loxo rek may dem tool, waaye xaw ma woon nu mel. Xanaa kooku teel naa ñàkk baay, waaye jom ja, fulla ja, fayda ja, fit wa.
Wallaay wallaay. Ndeysaan.
Ba tey bu ma gisee surtout Baye Arona bu am yëngu dama koy sopp, moom laay xool. Ndax benn góor wax na ma ne Baye Modou Atta Ngom nee na ma sa baay kenn mosu ko mas yee tiim ka. Mu ne Baye Aliou mu ne ki leen yaroon mosu ko yee, nee na ba Arona boo ko yeewee tiim ka la ñu mbëkk na la bu yàgg ndax fit na. Benn baat gis nga ne woon bàyyi la njirim la de, waaye gis nga keroog ba nga xamante ne nii nee na dem na jàngi Alxuraan ba ñëw ba mokkal ba ñëw. Nee na fajar ga ba ñu taalee jàngu ya, muy commencé si buntu néegu yaayam, yaayam faatu na, newatu fi, baayam newatu fi. Doon ko nettali, doon ko nettali. Nee na muy tari tàmbali sa jàngu ba ak buntu néegu yaayam di jàppante. Jirim yépp a ñëw. Moo tax Alxuraan ñun lii ñu wallahi azim suñ li xëy naan suñ deret, suñ deret la nekk.
Wallaay.
Man dama ko mënul de, waaye Yàlla xam na ne suñu deret la nekk.
Macha Allah.
Baye Arona fu nga xamante ne taalibe tëna fa sa ngay jàngal na la ba nga xam ne yow mi tënga tënga ku la wax jàngal nga bañ, nga ne doomu la jox Arona bu ñëwee day futti ko xeex ak yow. Ba nga ne cocc di taxani xàjji di jàng di indi si jàng. Jigéen ñi foofu penc ma daan na ku ñàkk mag soo ñëwee kër Baye Arona da ngay dem xàjj si matt ma. Ba pare tamit relation yi ñu amoon jëkk dafa neexoon dund boobu, ndax Baye Arona Xëyee suba, lu muy njëkk a def mooy taal ataaya, la ko tàmbalee suñu kër ba kër Baye Assane Ngoné Yacine, Baye Massamba Diop, rakkam ne sama muy sama baay bopp, mooy Baye Alaaji moom la ñu féetale woon, mooy sama baay. Jépp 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 lu ñuy ñëw ataaya bi bari li ñuy wax si mag ñi léegi, li xew léegi, ku ne toog sa côté xewul woon. Ba tey sax ñoom desal na fa nag, ndax ba tey ñoom fa la ñuy wujjee. Loola sa mag ñi ñoo ko fi jëmbatoon, ndax ñoom duñu gëm ni booy joxe day gën a am. Ndax dafa naan kaasu ataaya bi yow ma ko joxee, yow mi ne xiim de, mais yow ma jottale sax dangay am sa yiw.
Dëgg la.
Loolu la ñu gëm loo woon. Ba tax na jikko yooyu daal xam nañu ko si ñoom. Ñoo ngi naan Yàlla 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 fayal ñu leen, Yàlla Yàlla fayal ñu leen.
Amiin amiin, incha allah, amiin.
Ah, gàmmu bi ñuy waaj nag, lépp luñ si am si yiw, Yàlla na leen fekk fa ñu nekk.
Amiin.
Soxnaam yaag, rakkam yaag, njabootam nga doog yëpp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin amiin, incha allah.
En tout cas daal ñun bokk na woon si xolam.
الله من عنده كان يمضي تصرفي في كل همر.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen ziar, di leen balu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Waaw, di ñaan li ngeen jóg di ko commencé muy journée góor gi Arona Diop, yal na Yàlla dolli ci sutura, dolli ñu ci may ndam ak jaamu Yàlla bu ñu nangu. Waaw, ndax it dañuy dolli wax alhamdulilahi rabbil alamin rek. Journée bi moom moo ko tànnal boppam. Waaw, ci biir saabaan la tànn ne suubi. Waaw, li mu gisoon nag ba tànn ko moom moo ko xam. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal yool ci lu kaw njortam ak njaboot gi yépp ñi ko bokk ñépp ak mbooleem waa dëkk bi ñu fi yeewoo, ndax it ëppalewuñ leen ci journée bi. Daanaka taxawaayu waa dëkk bi lu ci rëy la ci commencement am nag ba léegi si. Kon nag ñu ngi leen di sant te di leen ko yëgal ndax ñoo ko bokk. Waaw, daan na teew bi bu ñëwee bu ko yëglee si jumaa ji ñëpp ay teew si. Waaw, Yàlla nag moo jar liggéeyal, moo jar xëyal, ndax mi ngi commencé woon ci meew ak mbiskit ca biir néeg ba, Njaga Soxna jiite xale yi ñu koy def ba léegi mu génn. Waaw, njaboot gi di ko taxawee bay tey sët yi yore ka. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, Yàlla moo jar xëyal, ndax it soo ko joxee sa lépp mu jëlal la sa lépp. Waaw, kon nag ñuy ñaan Yàlla rek lépp luñ ci def ren Yàlla ñu mën déwén lu ko ëpp. Yàlla dool leen suturaal, dool leen xéewal, dool leen barkeel ak mboolem jullit ñi ko bokkal ñëpp. Maam Arona nag ndax ma ni ma naa wax tuuti si jaar-jaaram. Waaw, bu dee daara ko fonkoon la, fonk daaraa tax mu dem armée ba libéré, ñu jor ko jëlaat pour jox ko policier, mun leen dama jàngi, la xasaat jàngiwaat. Waaw, daara la téye këram, liggéey mbay ak commerce, ndax daan na jënde ci dëkk di dem ci dëkk di jaay. Waaw, yooyu yëpp ci jaar-jaaram la woon. Fonkoon na ay mbokkam, fonkoon na ay dëkkandooram. Waaw, ñun daal loolu xam nañ ko si moom, ku nangoon ñaqal te ci la yar njabootam. Njabootam nag booy seet ni mu leen yare, danga daan dem ba danga naan ñi ay moroomam lanu, ndax sama baay yar nanu ba léegi si benn doom sañul xala amande fàttali ko ma dóor yi mu la dóor ba ngay xëy di ko fàttali xaw ma ko. Waaw, te daan na la jàngal, daan na la teg si yoon, daa xam li la war te daaw la sonal. Waaw, ndax it dafa am waa xamante ni nii mayu Yàlla la. Waaw, yar sa njaboot ba ngeen mel ay moroom yombul.
Yombul wallaay.
Waaw, te itam waajur école la, dañ koy cërale yaay. Yàlla nag joxoon na ko soxna su baax, soxna su yiw, soxna su dal. Waaw, du doylu woon nag si lépp nag, du mosul wonu te nangu woon soxna moom it daan dimbali borom këram.
Te mosul moom dara. Waaw. Te loolu yëpp dañ koy sant Yàlla. Mu mel na journée bii comme moom moo waral coow li. Daan na buñ ci nekkee. Waaw, xale yi xam nga way wu ne dañ koy way. Waaye balaa ñuy pare naan waaye wayalee ma sama sëriñ bi waaye.
Wallaay ndeysaan.
Ne sëriñ bi muy xalifatu Cheikh yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Babacar.
Sëñ Babacar.
Mana nga ma dañi raw na suukar ci ndox duma laajte na xam naa kuy sa ñoñ du xaare yaa xalifa yaa xalifa yaa xalifa yaa xalifa.
Mooy sëriñam, mooy nijaayam ci wàllu deret.
Ci wàllu deret.
Waaw. Ci côté Ma Alaaji Maalik moom li ma ciy wax mooy way juróom bu góor maam Magay la Jóob lañ koy wax. Maam Magay Jóob boobu, ma Alaaji Maalik moo ko may werd. Fii ñuy wax ci dëkk bi di Ngay Ngay, maam Magay Jóob moo fi jëkk a lal malaanu wajif. Waaw.
Am Magay.
Maam Magay moo fi jëkk a lal malaanu wajif. Waaw. Su dee mbokkam ak maam Babacar ñoo bokk xaar Yàlla Siide Rosa Siide. Xëy sax faxaar njawar Yaasin ak Déthié Gueye njawar Yaasin moom kenn njawar Yaasin. Nijaayam direct la bu amul benn laam-laam. Mu dee di sëriñam boole si. Daayira bi, sama yaay moo nekkoon présidente bi fii ci Ngay Ngay. Sëñ Babacar.
Sëñ Babacar.
Bu mu ko nekkee ak Baye Ale Ngoone nekk président ba. Waaw. Dañ daan def toolu sëñ Babacar. Waaw. Yooyu yëpp amoon na. Jamono di dox, jamono di dox. Ah, ñu koy bokk ak maam Cheikh. Alhamdulilahi rabbi alamin lay jëkk a wax. Ndax maam Babacar, maam Alaaji Maalik nekk na sëriñu papaam. Maam Babacar nekk na sëriñam. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy nekk na sëriñam. Seydi Mouhamadou Moustapha Sy nekk na sëriñam. Dafa daan naan Seydi Mouhamadou Moustapha mii ki doon xaar si jamono egsi. Mooy leen teg moo Yàlla man de aaroon na jàppale. Te képp ku ko jàpp xale doo si mu ne Walimata ana nga, ma ni ko maa ngi mun ma sama kër ku juddu dund. Ndax ki ñu doon xaar si jamono mandarga ji waxoon ci moom lépp mu ngi ci Seydi Mouhamadou Moustapha. Lépp lu ñuy jaay wala ñu koy laaj carte membre wala dara du jël benn. Waaw. Booleeg di la encouragé nag. Waaw. Góorgóorlu leen. Mooy leen teg mooy Yàlla. Ah, réccu wuñu. Réccu wuñu ko. Kon nag sant Yàlla rek bu wér a wér a wér a wér. Ndax it dañu wax ni kenn ku ne rek la nga bay loolu ngay góob. Kon nag bu nu Yàlla suturaalee ca la ñuy wax ci albaladu tayyibu ba rek yaxruju nabaatuhu. Ah, sant Yàlla la.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Pire, pire, pire.
Sant Yàlla la, ah.
Kon nag Yàlla bu réer.
Incha Allah, incha Allah.
Ñi ciy jariñu ñëpp Yàlla nañ si jariñu. Yàlla bu ci kenn yàqu. Ndax jamono la na la nam na. Yar jafe na. Mais bu la Yàlla andilee kilifa gu mat kilifa, du lay jaar ci gën a jaarale ci yoonu siraatul mustaqim, santal Yàlla. La mu ñu waxoon ci Seydi Mouhamadou Moustapha nag dara dañu ko. Waaw. Kon daal ñu nit fa mu ko tegoon ni maa ngi ci bay lu ma ci góobee gar, ñu nit ñoo ngi ci. Waaw. Ndax Seydi Mouhamadou Moustapha dafa ne nu jàngal nañu kii bu nga xam dafa nu sa place bi tey boo fi bëggoon tabax. Mu ni balaa nga koy tabax noonu ngay def, ngay nettoyé defar. Mu ni taxdimul ilmu alal muhimmi waajib. Ni fa nafhamu min kulli hada li anna al binaa zatul insaniya muqaddamun ala binaa'i bi ay sin axar. Waaw. Nee na defar nit moo jiitu ci bépp tabax, ba ci tabax jàkk. Nee na balaa ngay defar jàkk, defaral nit ba pare. Seydi Mouhamadou Moustapha li mu liggéey moo ne, ndax defar nit yombul. Te boo xoolee enseignement am, gis njabootu Seydi Mouhamadou Moustapha, da ngay dolli sant Yàlla. Waaw. Li ne Ngay Ngay moo ne Taalibeem nekk réew mi yëpp laay wax, bu génnee rek boo xamee ne Seydi Mouhamadou Moustapha enseignement am doo laam-laam kii moom la woon.
Loolu am naa kenn, wallaahi wallaahi.
Li ñuy wàcce guddi àjjuma gi moom la ñuy wàcce guddi.
Ma ni wàcce fi.
Ah, kon nag mu xaddamun ala binaay bi ay seen ahara.
Ala binaa.
Ah, mu ne xataa walaw anal masajida mahaanal masajida lillahi, mu ni wala hil alakal insana fala yaxbudullaha rabbal bayt.
Wallaahi wallaahi ndeysaan, wallaahi ndeysaan.
Ah, ne balaa ngay tabax jàkka defaral nit, ndax kat bu nit amulee kenn du jaamu Yàlla borom néeg bi. Ndax bi ñu ñëwee ay doomu aadama lañu, mais pour ñu nekk nit ku sotti faaw ñu def ko si ñun. Sa doom daa ci sonn kaay jàngi éducation, surtout éducation de base. Ñu bare rate nañu seen yar te seen base moo jëkk a yàqu.
Mu jëkk a yàqu.
Waaw, sa doom bu ko wutal concurrence ujj yére bu rafet, ah, dafay rafet, doom diw am na nangam, sama doom yar ka. Maam Cheikh nee na sa doom balaa nga koy takkal or na nga ko yar, ne ba lay génn na ñor.
Na nga ko yar.
Waaw, ndax boo ko takkalee or te yaroo ko day génn fii moroomam xeex ak moom dagg.
Moroomam xeex ko.
Su génnee te ñorul ñépp daañu dem ñibbisi ak nanu génne woon, waaye moom bu génnee leneen mën na ko fëkk bay bu ñëwee mën nga ñàkk sa doom. Kon nag ñu ngi leen di sant bu wér a wér a wér a wér.
Macha allah, tabaarakallah.
Kilifa gu mat kilifa daal moo wóor, mais grâce à waajur yi nag, waajur bu baax kenn mënu ko fay.
Moo wóor. Kenn mënu ko fay, wallaahi wallaahi.
Waaw, kon nag li Seydi Mouhamadou Moustapha waxoon xale yi nañ ci bàyyi xel. Nee na sa doom sa soxna balaa nga koy wut na nga koy yar 40 at, mais si biir 40 at yooyu soxna si ngay takki amagu ko, mais bu koy wax waajur yaa tax. Ah, mais léegi classe xale yi ndaw yi ndeysaan ñoom ñox-ñox ji rek.
Ndeysaan.
Waaw, jabar yomb na mais soxna moo jafe.
Moo jafe.
Ki nga xam ne ëllëg incha allah mën na la, ndax kenn du ko ci sóoraale, waaye boo ko ci amee jël muy njaboot. Ah, ëllëg fu mu daagu ñu ni kii de doom Pape Arona ñu ni mën na ko am, du dëgg.
Doomu diw.
Waaye xooy-xooy gi si mbedd mi ku atuwul daaw sax sawar.
Daal wallaahi wallaahi.
Waaw, kon nag éducation yi waajur yi nañ ko gën a fonk, ndax it ñun fi ñu dëkk dëkk bu baax la, am na diine, ay mbokki neen nanu bëggante noonu, mais nan leen encadré xale yi, ndax xale mooy nekk mag te ku si yaru sa njaboot ëllëg daa ko réccu, mere ku la deful dara.
Ñu koy gën a fonk.
Waaw, fekk ci yow la, lu mu bëgg nga taxaw ca te doo ko wax moom mooy kan. Sa doom bu insister ci lii rek boo ko mënoon sax tey bu ko defal, na nga ko woon naka la ak nan ba benee ne mu am nu mu ko jaar nga yar ka wax ko yow yaay kan, ndax doomu jullit dafa war am nu mu comporté woo, ay jullit lan nag.
Surtout.
Kon nag Yàlla nañu Yàlla dolli suturaal sunu xalifa bi fi nekk Alaaji Modou Diop, waaw, Yàlla na fi yàgg te wér.
Macha allah. Incha allah, incha allah.
Sunu mag ji dawlu ji di Xadi Mbàkke Diop, Makumba Diop, Ndey Faatu Diop, donte ña nga ca daara ja jox seen mission ak maire ba, ndax mission bi du dog fii la ak fële.
Wallaahi. Du dog.
Waaw, te dafa leer nañ ndax dañ leen di gis.
Tarixa bi.
Waaw, kon nag Yàlla nañ Yàlla taas seen barke ci fa ñu ne, te Yàlla dolli ñu suturaal ñu fi ñu ne. Waaw, bay ëllëg yéen seeni njaboot di ko taxawee nag, ndax du dog de.
Incha allah. Du dog.
Billaahi du dog.
Macha allah, tabarkalla. Yaay booy, xam naa ñu ngi lay jaajëfal. Yaay booy, su ko defee ñu jàll ci beneen question, mooy que maam Arona nan la leen yare woon yéen njaboot gi, nan la leen ban relation la créé seen diggante entre yéen, loolu si mën a wax ci seen yar bi mu leen joxoon yéen ñëpp?
Waaw, yar bi ñu joxoon daal mooy li ma dafa ma jóge woon laa delluwaat rek, mooy ñu soppante.
Macha allah.
Ndax boo gisee tey fi tey sunu taaw di Xadi Mbàkke,
Ndeysaan.
sama yaay jóge fi mu wëlbati ko ñëpp mu nekk yaayam.
Wallaahi, macha allah.
Loolu mooy li mu defoon suñu diggante. Bët bu ñu doon xool Amary Diop, moom lañu xool Xadi Mbàkke.
Wallaahi ndeysaan.
Bi fi sama baay tamit bët bu ñu ko doon xool, moom lañu xool suñu xalifa bi, Yàlla na fi yàgg, mu El Hadj Omar mu jël ko suñu mu reer.
Amiin, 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 incha allah, amiin.
Ki nga xamante ne nag bis bii mooy ki nga xamante ne itteem yépp sargal ma ko daan taxawee. Def naa la ma sama Seex nga muy kàbb xalifa borom daara ji.
Ndeysaan, macha allah.
Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, yokk fan yaa sat ndeyjooram.
Amiin, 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 incha allah.
Moom laa waroon mujj,
Macha Allah.
Di si teg sunu mag bi si Sokone mooy Ndeye Fatou Diop.
Ndeysaan, macha Allah.
Mu tudd woon ko yaayam Fatou Bint.
Ndeysaan.
Kee fa des ne tey maa ngi moom ne Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam, incha Allah, mooy Walimata. Kooku barka dem ba dama woo El Hadj Modou di ko ziyaare, di ko laaj Walimata. Mu ne waa Walimata ñu ngi fii, macha Allah, jàmbaar la, macha Allah. Sama xol bi seddu guy ndax taxawaay bu mu ko doon taxaw rek moom taxawal na ko. Loolu tamit dem ba suñu njaboot. Léegi ne tey damay anniversaire. Man sama anniversaire tey bii, ah, xale yi dama xëy, man xamul sax bis bi, xale yi ku ne xëy ci fajar la ma xam ne portable bi ni ma yaa xoolal, xale yaa ngi lay wax tey sa anniversaire, dama ñaanal Yàlla. Loolu moo lay wanal cofeel gi am suñu diggante ñun wàcc ba si njaboot. Muy lu am solo lu nga xamante ni Baye Adama daf ko jëmbat si ñun, jëmbat ko suñu njaboot, suñu jabaru tamit bi sa kër ga. Amuñu seen fay ak seen i doom.
Yaa Mari Jóob yaram mosul nangu nga yeb sa mag. Waaw, Alaaji Moodu mii am na bis muy gërëm ma ko, ma ko ma ni ma non, xanaa waruma gërëm. Man ko lu tax? Mu ne man bu ma liggéeyee bay def indi saako ceeb grâce à moom moo ko tax. Man ko ah, lu mu taxee? Mu ne dama daan jàng, ñu ànd jóge tool. Mu ni ma, mu ni ka Moodu, man danaa wax sama papa mu jënd ma mbaam, te boobu dafa am moromam mu amoon mbaam. Nee ba ma ko waxee rek mu aji mag mbéj ni ma danga dof, yow amoo jom. Doo am jom nga góorgóorlu jàng nekk dara. Xanaa coono bi waajur yi am xamoo ko. Xaaral ba ma déggati ci sa gémmiñ ngay wax naan mbaam, ba ma déggati. Nee na sama jom dafa mel ne keroog lañ ma ko roof. Xalaatuma ko sax wax. Te daana fu mu mën a jaar fa man ma jaar. Waaw, ñun tam noonu daal la ñu yare ñun ñëpp. Waaw, ka mag mag, ka ca topp topp. Amul werante, amul dara. Xanaa waxtaan bala ñu faa jóge ñu gàmmu mu neex. Ku ne
Macha Allah.
Waaw, sant Yàlla.
Loolu dañ ko fa fekk, ñu ñëw nag jëmbat ko. Kër Baye Adama daal maa ngi ñaan Yàlla si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla na ko Yàlla gën a yokk barke. Yàlla na Yàlla def déggoo ak juboo ci njaboot bi. Di ñaan Yàlla suñu xalifa bii, Yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyi la 120 ans sans ordonnance. Ah, léegi wala mu toog ne naa ko yow yaay yaay booy, man yaay booy, yaay yaay booy.
Macha Allah.
Ah, ndax mag ñi dañ ne ku des dese. Moo comme ku des dese. Waa Ngay Ngay gi tamit ñoo ngi leen di gërëm. Ndax bis bi bisu Tube yëpp la. Rawatina Ngay Ngay bi ñu dëkk janoo Tube Yaakaar. Su ma jógee dama naan Walimata ak El Hadj Modou ñi nga xam ne ñoo nekk foofu. Ma la yéen ñee mënu leen leen fay. Ngay Ngay laa gis vraiment ay nit ñu nga xamante ne am nañu yéene ci bis bi. Togg gi bu ñu xëyee fajar lu ñu ñëw togg yàq. Ku si gën a sawar sa moroom ak la ngay indi. Bis boobu ñoom seen bis la. Ñoo ngi leen si woo, ñoo ngi leen si woo, ñu taxaw nan daan taxawee. Di leen sant, di leen gërëm. Man daal dama affaire bi daf maa bett. Te mosuma wax si affaire yi, mënuma wax. Waaye daal kontaan naa lu bare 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 bare.
Kenn ku nekk boo sañoon sa njaboot moo lay gën. Waaw, kenn ku nekk soo sañoon sa njaboot moo lay gën. Ah, te boo daagoo ñëpp a ni gongo. Waajur yi fii sonn nañu, nangu nañu sonn, nangu nañu def ci seen njaboot. Waaw, papa yi dañuy ñàkk di indi, yaay yi des ci kër gi di togg di yekk di joxe. Kon nañ leen dimbali waaye nañ leen dimbali, ndax it ku la dawal ku ne nga njëkk la. Te boo amul, boo xalaatee sa relève ba mu ñëw, bu melee neneen dalay jaaxal. Te bis ba mu gënee def safaan, bis boobu nga gën a bëgg. Waaw, man nga dem sax ba xalaat ni est-ce que dañ ko def nii wala dañ ko def nii. Fekk baax bi mooy bëgg a rate. Ndax it dafa am lu nga xam ne ni danga koy def ci sa biir kër, génn mbedd yàq. Waaye kon nag nañu seet mbedd yi nga xam ne ku fa jaar mu yàqal, ñu bañ fa jaar. Beneen bi mooy dëkk bi dafa xat. Waaw, lu bon xaju fi. Dëkk bi lu bon xaju fi. Te boo defee ni yow mu ko def kese kese kese, ah, ci yow lay yem. Gaañ ga ñu bare ñoo yëgul. Waaw, ndax famille bi ku sañoon, famille bi mooy ñun ñëpp. Boo sañoon lu baax rek moo fi am. Li nga yéene sa bopp nga yéene ñëpp. Moo tax ku ci def safaan rek rey nga ñëpp.
Waaw, ku fi def safaan rey nga ñépp. Kon safaan boobu buñ ko di répété, ku deful woon bu mu def, ku waajoon bu mu naba, ku waajul woon bu mu waajaat. Waaw, xale góor yi yéen Yàlla suturaal na leen, fu ngeen toll di leen am njàpp. Xale jigéen ñi ku ci laab di am njàpp. Su ko defee Yàlla mën nañu suturaal ci lu bare bare bare, te ñu yéeneente jàmm, di ko yéene suñu bopp, di ko yéene suñu bépp mbokkum jullit, ndax it yéene bu bon baaxul. Waaw, dafa am kilifa gu baax gu si àddu, nee na sa mbokkum jullit boo ko yéenee lu bon, Yàlla da koy jël te na nga ko yéenee delloowaat la ko te du ci teg dara nag. Suba soo xëyaat naan ku ma def lii te fekk sa yéene wañu ko si yow. Mu ni wala tujzil insaani ala suui fiilihi. Mu ni sa yakfihi ma fihi wa ma huwa faahiluhu. Mu ni isaa sixta an tulqaa aduwaka raximan wa taxtuduhu hamman wa tuxlifuhu hamman. Mu ni fa ruumi loola wasdad min al ilmi innahu man asdaada ilman saada xastu haman. Ah, waaye nag mu ni fa alayka an tastaxilu bima salika nafs te damana salika xaal aduwaka. Yow da nga yéene woon Pape lu bon, suñu borom joxaat la ko. Suba soo xëyee rek nga gis Pape di développé, nga ne waa Pape bi moom fu mu jaar, te fekk nee na yow sa yéene ba nga yéene woon, Yàlla jël na ko xëppaat na la ko ca na mu toll nag, te nee nag dolli la ci dara de, sa yéene rek la jël joxaat la, tegu ca dara. Waaw, su ko defee nag Pape moom boo ko yëgee ak boo ko yëgul, nee nga jóg dolli taxawaay, dolli itte, nee noo gën a delloo itte, dolli yokkute, gën labal sa waa jooju di la noonu, gën ko labal ci tiis ak njàqare. Suba su xëyee di gën jaaxle, ndax suba su xëyee rek Pape mel na neen. Ma ne Pape jaaxal na ma, Pape mi fu ma jaar, te fekk yow sa xol la la Yàlla fay. Te suñu borom amul lu bon. Lu bon lu am suñu ñun rek ñun ñoo ko teg suñu bopp. Suñu borom Yàlla na nu fayal boppam.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Dafa bëgg lu rafet, ndax moom dafa rafet. Ah, amul lu bon. Waaw, da ngay di xool rek mag ñu baax ñi fi nekk ñëpp ak tarixa bu mu ku ci génn rek su waxee ñu kontaan. Yàlla moonu moom bindee nu ci nu mbindee mu gën ba gën a rafet. Fonkanu nag dafa fonk nit, dafa fonk nit, def ko représentant ci kaw suuf. Ah, kon kooku mooy kan? Waaw, su ko defee nañ leen gën a xam gëstu suñu bopp. Waaw, lu ko mën a kan ñun ñëpp nañ ko wut. Waaw, te balaa ngay tëdd nga inventaire sa bopp journée bi, safaan yi nga wax, yi nga def. Man fu ma toll damaa jéggal rek, da man ñaare rek laa wala dama waxoon bàyyi bàyyi dama man tooñ te dañ ma daan jox ay desit, maa jéggal rek ñi ma ko daan jox, maa ngi leen di jéggal bu wér a wér a wér.
Ñoo ngi leen di ñaanal yiw mi, Yàlla nañ ko bokk ñun ñépp ak ngay ngay ak tubéy ak Sénégal gépp. Mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla jële, Yàlla def fi jàmm.
Amiin, amiin, incha Allah.
Sunu doom yi, xale yi, yal na Yàlla may leen liggéey. Waaye ay waay, xale yi Sénégal, yal na Yàlla may leen liggéey.
Amiin waay. Ndeysaan,
Xol yëpp tooy na xale yi, jaboot yëpp seen xol yi tooy na.
ndeysaan.
Waaye incha Allah bu kenn yàkkamti rek, ñoo ngi leen di ñaan fu waay man tollu dégg sunu baat fu mu yem, bu benn ndaw yàkkamti, dina ñëw de. Ku ne sa bis la rek, te bis bi nga am bu ñëwee wala azim Yàlla sama naa def ko xalam ne la xalima ga fendi na, xalima ga nee na fendi na. Moo tax bu kenn yàkkamti. Ñun ñi nga xam ñu ay jigéen tam dañu uuf suñu njaboot te bañ leen buntu xataal, xam ni àddina bi jeexagul comme ni ko sëñ Moustapha di waxee.
yaa xalifa, yaa xalifa Tijaan, yaa xalifa mamaw basi duñu man lu gëm li la Yàlla may ku ko Yàlla may doo xaare. Yaa xalifa, yaa xalifa Tijaan,